Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 13 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom-benneelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru décembre ci atum 2023. 13 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga yeesal ak ngëm ci sama xol. Allahumma jaddidil imaana fi qalbi, allahumma jaddidil imaana fi qalbi. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kersa du indi lu dul aw yiw. Xadis bi dëppoo nañ ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alxayaau laa yati illa bi xayr. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h11, juróom benn waxtu yu tegal 11 simili. Tisbaar 13h33, benn waxtu wu tegal 33 simili. Tàkkusaan 16h33, ñeenti waxtu yu tegal 33 simili. Timis 18h48, juróom benn waxtu yu tegal 48 simili. Gee 19h59, juróom ñaari waxtu yu tegal 59 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekk Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h26, juróom ñaari waxtu yi tegal 26 simili, di so 18h44, juróom benn waxtu yi tegal 44 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.